Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tomb bi may waxtaane nag, ñu bëri ci Sénégalais yi mën na leen bañ a neex parce que dañ koy def, waaye nag lu ëpp ci Sénégalais yi, bu ñuy def benn mbir, du tax mbir moomu dagan ba faw. Li xaraamoon moom mooy xaraam, li daganoon moom mooy dagan. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala mi ngi wax naan: qul laa yastawi alxabiisu wa tayyib walaw ajabaka kasratul xabiis. Mu ne lu bon ak lu baax du ñu yem, donte lu bon dafa dem ba nëbb lu baax. Loolu mooy lan? Mooy waat ci keneen ku dul Yàlla. Loolu seytaane sax defu ko. Iblis, seytaane moom moo gën a bon, waaye am na sax ñoo xamante ni seytaane moom moo leen gën a comprendre ci bunt boobu noonu. Ndax Iblis, boo demee ci Alxuraan, Yàlla mi ngi ñuy nettali ba muy waat, ci kan la waat? Ci Yàlla la waat. Def ne ko: fa bi izzatika la ughwiyannahum ajmain. Maa ngi waat ci sa teddaange, ñoom ñëpp dinaa leen bewloo, mooy nit ak jinne, dinaa leen bewloo, lu dul ñi nga xamante ni ñoom ñooy sellal. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñuy sellal. Moo tax ku nekk war nga bàyyi xel ci booy waat, ndax waat seedeloo Yàlla la, seedeloo Yàlla la ci li nga xamante ni nit ñi xamuñu ko. Nga bëgg a giñ wane ne li ngay wax ne dëgg la, ngay seedaloo Yàlla subhaanahu wa taala. Kon bu dee doomu aadama la wala malaaka wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax, kenn du ci waat. Waat moom ci Yàlla dong lañ ko war def. Nga wax billaahi, wala nga wax wallaahi, wala nga wax tallaahi, wala nga wax billaahi wallaahi tallaahi, wala wa rabbil kaaba. Gis nga doomu aadama yi, am na ci ñoo xamante ne sax fii ci Sénégal, bu ñuy wax dëgg, ci seen sëriñ lañuy waat. Su fekkee waxuñu dëgg moom, bu leen neexee sax ñëwaat ci Yàlla. Am koo xamante ne day wax naan: man su ma waatee ci sama sëriñ rek, xamal ne dëgg la. Loolu nag nañu xam ne bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala la. Nekkul bokkaale nag bu lay génn ci lislaam, waaye bokkaale, boroom xam-xam yi nee nañ bokkaale bu ndaw la. Te doomu aadama dafa war a moytu bokkaale bu ndaw ak bokkaale bu mag ak bàkkaar, lépp la war a moytu. Naka noonu tamit Sénégalais yi dañuy faral di def naan bu soobee diw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, am na benn saxaaba boo xam ne dafa ñëw ne ko bu la soobee, bu soobee Yàlla ak yow. Xam nga lu mu ko wax? Daf ko wax ne ko: ajaalta lillahi niddan, moo ndax danga may def ma nekk koo xamante ni danga may dendaleeg Yàlla. Mu ne ko waxal bu soobee Yàlla kase, bu soobee Yàlla kase. Kon jullit dafa war a tënk boppam ci làmmiñam, ci ay cëram, ci lépp. Même bu fekkee da nga nekkoon koo xamante ne da nga ko tàmm, tàggatul, jéem koo bàyyi, di nga ko bàyyi. Ndax doomu aadama fii nii, loo fi bëgg a bàyyi, da nga koy bàyyi. Kon lii bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala la, nañ ko bàyyi. Ba pare booy wax nga ne bu soobee Yàlla subhaanahu wa taala, bul ci boole kenn. Ndax Yàlla subhaanahu wa taala dafa am àq yoo xamante ni moom moo ko moom, mooy al iraada, mooy soobeel, nammel, nammel Yàlla moom moo ko moom. Yàlla mi ngi wax ci Alxuraan mu ne da ngeen bëgg benn mbir, fekk Yàlla soobu ko, du am. Kon doomu aadama bëgg dong la am, waaye kay sottal mbir mi, kan lay soob mu sotti? Yàlla subhaanahu wa taala la. Du ko tëdd ci bàmmeel, du koo xamante ni day dund. Yàlla, wal amru yawma idin lillah, mbir yëpp mi ngi ci loxo Yàlla subhaanahu wa taala, surtout keroog yawmal xiyaam. Barakallahu fikum.